Amul benn réew ci àdduna, réew bu normal, réew bu normal ci àdduna boo xam ne l'institution présidentielle, présidence institution la, moo tax ñu aar ko, aar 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 ba léeg-léeg su nit waxee sax ñu woo article 80. Institution boobu, sécurité mënul nekk ci ay loxo milice privée. Loolu amul fenn ci àdduna. Loolu de ñu ngi koy doog a gis. Nga jël institution bu ne ni présidence de la République, daa di jël sécurité am, kaaraangeem, nga ne léegi damay dem recruter ay nervis yoo xam ne amuñu benn responsabilité vis-à-vis de l'État du Sénégal, ne leen nag yow yaay assurer kaaraange président de la République. État de su eggee foofu mooy état amatul, nërmelu état mënul weesu loolu. Un président de la République en fonction bu dem recruter benn armée de Banyamulenge, taxaw sa kaw oto, gis sa milice privée di attaquer ay Sénégalais yoo xam ne defuñu benn tort lu dul sa échec politique, économique et social lañ ñëw taxaw fàttali la ko, ñu leen di dóor sa kanam, nga taxaw sa oto di jubilé. Loolu mi ngi doog a am ci àdduna gulet. Ah, man de mosuma koo gis. Peut-être ci jamono dictature yu njëkk ya daan na am. Loolu, mbokk yi, lu garaaw a garaaw la, lu ñu mënut a nangu la, waaye ñu war cee am ay jàngat, ñu war cee am ay jàngat. Bi ci njëkk mooy dafa confirmer li ñëpp doon wax. Bi ñu génnee ci événement mars yi, moom dafa woo ay ministre am, ñu yokku dëkk bi yëpp, daal di def seen soi-disant, nuñ ko tuddee sax, mémorandum. Nee nañu ñun ñooy terroristes yi, ñun ñoo fi andi ay forces occultes, mooy ay samba boy yoo xam ne dañ leen a recruter, fay leen pour ñu taal réew mi. Ñu ne ñun ñoo taal réew mi, ñun ñoo reylu nit ñi. Bañ leen tontoo, dañ leen ne xale bu am 2 at sax ci Sénégal xam na ne li ngeen di wax ni wax ko daanu ci saret la. Ñépp xam nañ ni yéen yéen a def mbir mi, waaye teguñu ci 3 weer mu firndew. Tey moom mi jiite mbir mi moo dem ut ay samba booyam, ay force occulte am, di leen yónni ñuy dal ci kaw Sénégal yi. Loolu premier jàngat bi la. Il n'y a qu'un seul terroriste au Sénégal wala qu'un seul apprenti terroriste, mooy Macky Sall, président de la République. Ab terrorisme nag bu yor les moyens de l'État, kooku musiba la. Loolu dañu bëgg mu leer. Adduna bi yépp nag wër na fa ne ñun ñooy terroriste yi. Dem na ba daal di def dénonciation États-Unis, nga xam ne ñoom dañoo sensible trop ci lépp lu jëm ci waxu terrorisme. Foog ni fi ñu jaaroon ak Assane Diouf dinañ fa jaar ak Ousmane Tounkara. Ba ñu demee ci procès bi, Ousmane Sonko lañ fa yóbbu dossier yépp. Laaj leen journaliste Pape Alé Niang mi newoon ci procès ba. Ñooñu ne leen kii du terroriste te duñ ko delloo. Loolu nag, ñaari camp bu ñuy jaamarloo, nga ne nga jiiñ ko ca def lenn, ñu ne la kooku du loola. Lañ la bëgg a delloo mooy yow moom yaay terroriste bi. Fu ne wër nañ fi ci àdduna. Gis nga lii ay fax la ñu envoyé seen ambassade yépp, boole kooku seen mémorandum, ne leen su ngeen demee wax leen nit ñi ne Ousmane Sonko mooy danger Sénégal, moo bëgg a taal réew mi, ku bañ Sénégal la, ku bañ àdduna la, terroriste la. Ñu ngi nii ak ambassadeur, ay ambassade la jóge, ñoo ma ko jox. Waaye lii firndeel na ni archive yépp a ngi fi, dañ ko jaarale fi mu war a jaar ba mu egg fi mu war a egg, qu'il n'y a qu'un seul apprenti terroriste. Parce que su ma nee apprenti, li ma ci bëgg a leeral mooy mënul terroriser les Sénégalais. Loolu tam dafa war a leer. Su dee loolu la def ci boppam, bu yóbboo mu teggi ko bu yàgg, parce que dafa xamul jaar-jaaru réew mi, dafa xamul lan mooy peuple sénégalais. Bu ko xamoon dina xam ne mënul terroriser Sénégalais yi. Kon moo tam ni lii lépp nag, Macky Sall dafa am lu mu ci jublu, mooy li tubaab di wax la stratégie du chaos. Macky Sall xam na ni mënatul yor réew mi. Lem fi jot fa nekk it defu fi lu tax Sénégalais yi war a ne Macky Sall am na bilan. Waaye Macky Sall amul élégance su Abdou Diouf, Macky Sall amul auteur intellectuel u Ablaye Wade. Sénégalais dama bëgg loolu ñu xam ko, na ñëpp yow nag. Bu ñu yaakaaree ni ni ñu jaaroon ak Wade ak ni ñu jaar ak Diouf la ñuy jaar ak Macky, nax nañ seen bopp. Yàlla ak yàlla, Macky Sall parewul pour dem ci ay élection yoo xam ne non seulement waru koo organiser, waru cee bokk, waaye ñu jaar ci élection bu jaar yoon, le meilleur candidat gagné, Sénégal continuer. Déedéet, tey pouvoir à vie la gëm moom. Donc sénégalais nañu xam ne nañu war a def ba jëlee fi Macky Sall bokk la nañu def ba jëlee fi Wade wala Diouf de. Ku ko teg sa bopp rek da nga nax sa bopp. Su dee nag loolu la bëgg, na xam ni Sénégal kenn donn ko ci way juróom. Bu dee dëkk ba nga dëkk nga donnul ba su la nit ñi meree taal sa kër, boo yaakaar ni Sénégal 197 kilomètres carrés, 197 000 kilomètres carrés, yow donn nga ko ba yow yaa war a toog dëju ne mel ni statut ne maa fiy toog ad vitam aeternam, nax nga sa bopp. Loolu mënul am. Kon stratégie de chaos boobu nga xam ne ci la nekk, lu mu ci jublu mooy su ma mënatul lekk ci cere gi, naa fexe ba xajabal ndam gi, naa fexe ba bool bi naa ko xajamal. Bu dee réew mi dafa nar a tàkk sax na tàkk, waaye li mu ci jublu mooy su stratégie chaos amee rek mu justifier li tubaab di wax recours au pouvoir exceptionnel, ne réew mi mi ngi en danger, ay forces occultes am na, ay terroristes jóge nañ fële, ay milices jóge nañ fële, kon man j'invoque la constitution, état d'urgence, couvre-feu, je prends tous les pouvoirs, assemblée nationale sax amatul ci réew mi, ku yëngatu nga dóor, ku yëngatu nga tëj. Loolu la jublu ci mbir mi. Loolu nag dañ ko ko dul nangul, duñ ko ko nangul de, parce que ñëpp gis nañ li xew. Mais tekkiwul it ni nit ñi dañuy banque seen yoxo di ko seetaan muy def lu ko neex. Moo tax ma wax ni je lance un appel ferme et solennel à tous les Sénégalais. Ñoom ñi di def ñuy def nii, quelques dizaines lañu, quelques dizaines lañu. Bu leen foog ni ay nit yu bëri lañu. Ñun ñuy ay milliers voire des millions. Ne ñëpp organisé wu. Man wax naa leen ko, dinaa leen ko waxaat. Duma koo xam ne damay toog ñu mbéj ma ci lexu càmmoñ, ma tàllal lexu ndeyjoor ne dóoraatal. Wër ci télé yi di saaga di xaste, ça passe encore, waaye dóor moom dóor a koy faj. Bañu ma ku ma ne ay day yee fitna wala dafa violent, parce que Sénégal xamul kuy riposter. Sénégalais xamul kuy riposter de, xamul ku dóor. Day dóor, ñëpp di gis, ñëpp a ngi def tekk nag, ñëpp laa wax, amul exception. Waaye ku jógoon riposter, ñëpp taxaw nag di wax, ndax lii xew ni Yàlla xam ne ni bu doon Pastef moo def tournée, ñu attaqué ko sax mu défendre. Tey nga gis ñu koy traité les nervis de Ousmane Sonko, def nañu lii, gaañ nañu kële, dóor nañu kii. Loolu mooy Sénégal. Loolu nag su dee ci nii la war a demee, ragaluma ku ma ko jiiñ, waaye du ma ànd ak kenn di la digal demal joxe sa bopp ñu duma la. Du ma ànd ak kenn di la digal demal ñu rey la. Loolu du ma ko digal kenn. Les forces de défense et de sécurité nañu def seen liggéey. Buñ ko mënut, nañu maandu ci mbir mi. Ngi la waay bu ñu dem di ànd ak ñoom di sot, nañ ci maandu, ndax buñ ci maandu woon benn fan rek, benn fan, ñoom ak opposition kese, ñoom ak askanu Sénégal kese, benn demi matinée rek mbir mi jeex. Kon li may wax sénégalais yi, en tout cas ñi ma àndal ak ñi sama sympathisant ak ñi bëgg seen bopp, bëgg seen réew, kenn ku ne na nga organiser wu nag, préparer sa kaaraange. Bu leen attaqué kenn nag, bu leen dóor kenn, bu leen saaga kenn, waaye ku leen song na ngeen jël seen matuwaay, assurer seen sécurité ba mu mat sëkk. Ku leen dóor na ngeen jël seen matuwaay, nem ko defee na ngeen ko defee noona, parce que loolu rek mooy solution bi, amul beneen solution. Macky Sall su dee moom rek ak ñi mu àndal, xam na ni ëppul doole nit ñi fii ci réew mi. Ils sont une infime minorité sociologique. Li xew mois de mars wane na ko. Ñoom ñëpp dañoo demoon dugg ci sous-sol yi, nëbbatu ji.
Waaye bu dee yaakaar na ni ci lii la mun a jaare pour terroriser les Sénégalais, nax na boppam. Man Ousmane Sonko maa assumé sama responsabilité, woote ne na ñépp organisé wu ci suuf ba ci kaw, ba kuñ fi dóor na nga fayu, parce que xamante ne ñëpp ci réew mi la ñu dëkk, te je l'assume devant tout le peuple sénégalais. Ma wax Sénégalais yi nag ni 2 at yi ñu jëm dina doon at yu métti.